Jërë ngeen jëf. Borom mbambule waral coow lu bari li ci réew mi fan yi di Idrissa Seck, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi. La am keroog ci Conseil économique, social ak environnemental, di juróom-ñetti membre yu nekk ci bureau bi bokk ci APR taxawoon bloqué doxalinu kër ga. Li ci L'Observateur jànge moo di crise bu am ca kaw a kaw. Mi ngi ñuy jàngate lit institution yi ci réew mi ak ni ci politique bi ne lëjj. La am ca Conseil économique, social ak environnemental, Soleil national ni mu ko tudde moo di ay ñol-ñol yu am ci biir majorité bi. 12 membre yi nekk ci bureau ba, juróom-ñetti ci ñoom ñoo fipp woon defa front ba bloqué woon doxinu kër ga. Ke jiite kër ga di Idrissa Seck, Soleil national nee nañu wax na ne sisi na njiitu réew mi Macky Sall ci li xew ci Conseil économique, social ak environnemental. Walf Quotidien bind na ak rébellion di ak fippu am na ca Conseil économique, social ak environnemental. Bés bi la journée ko ka fa jiite di Idrissa Seck moo perte contrôle bi. Yëf yaa ngi koy bëgg a rëcc. Juróom-ñetti conseil yu bokk ci parti Macky Sall bi di parti APR ñoo bloqué réunion bi ñu convoqué woon. Ka convoqué woon réunion ba di président bu Conseil économique, social ak environnemental di Idrissa Seck. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne ca Macky Sall fa la dem ngir di fa jàmbat li xew. Moussa Sarr, borom parti bi di Parel, ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax ne moom gëmul ni Idrissa Seck gëm na li muy wax. Li mu ne candidat lay doon ci présidentielle 2024 yi, dafa yaakaar ne Idrissa Seck dafay caaxaan rek, ndax bu fekkee ne li mu wax lu mu gëm la, bu boobaa na ko leer ne xaarul la tey day sonal boppam rek, waaye du ko jural njariñ ci élection yi. Direct News nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo ko ci defal bu ko neex moom Idrissa Seck, ndax def na sortem waxal fa Abdoulaye Wade wax yu rëy te fort, te ba léegi amul kenn ko bokk ci Parti démocratique Sénégal ku ñu dégg mu génn tontu ko. Dañu ko soofantal carrément. Ki leen saf te ñor leen ñoom waa kër Abdoulaye Wade yi di Karim Wade, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ak bokkam ci élection présidentielle yu 2024 yi du yomb. Bindu na ci liste électorale yi naam, waaye ndax danañu valider inscription bi, ndax article L29 bu code électoral bi moo ko nar a génnee ci course bi. Enquête dina kay mi ko bind mi ngi laaj ndax article L29 bu code électoral bi dëppoo na ak constitution bi. Témoigné xëy dellu si ak ñun ci la xew ci Conseil économique, social ak environnemental. Front ba fa am, yéenekaay bi nee nañu Idrissa Seck mi ngi koy ñaawlu. Nee na doxalin wi du doxalinu nit kuy bàkkoo républicain. Nee na ti sisir na ci njiit réew mi Macky Sall. Le Témoigné gis na ci lu yàggatul dara président de la République Macky Sall dina jël ay dogal ci la xew ca Conseil économique, social ak environnemental. Ndaw yi Macky Sall yi di waa COJER, seen coordonnateur di Moussa Sow, Le Témoigné nee nañu li muy sàkku ci Idrissa Seck mooy mu démissionné, jël Conseil économique, social ak environnemental delloo ko Macky Sall mi ko ko dénkoon, bu dee dafa bëgg a jël yoonu boppam. Ndax li Babacar Justin Ndiaye waxoon rek moo fi am: boo nekkee ci régime, da nga koy défendre ak rigueur wala nga buub say kaake dem sa yoon ak grandeur. Moussa Sow ne Idrissa Seck dafa violé sart yi tënk doxalinu Benno Bokk Yaakaar, kon nag xel xalaatul muy wéy di jiite institution bu mel ne Conseil économique ak social bi. Ak journal Tribune mi xëy bind ci xët mu njëkk ne boroom kër yi ñoo ngi jëm ci korité gu naratal ci ñoom. Njëg yu seere ci marché bi ak yenn commerçant yu saay-saay yi ñoo nar a yàq feetu korité bi. Lii Quotidien nañu du loole rek, ne bu weesoo njëg yi ni ñu seere ci marché bi, korité gi ak fi mu tombeel weer wi deewul dundul, loolee bokk na ci li nar a gasaxal korité gi. Sud Quotidien moom xëy gàddu legatam dugg ci marché bi di ñu wax jaba bi ak ni mu tëddee ci jamonoy korité gi. Mi ngi tàmbale ci ñaw yi xew ak piis yi ñu xewal ci korité ren gi, ginaar yi mu dee poulet de chair yi ci marché bi te gisuñu ko leen waxaale, soble seek pombiteer bi ñu munta teggi gët, ba ci suukar su mokk seek ni mu jafee ci réew mi ba mel fi ne taw bu góor, lépp ngi ci yéenekaay bi. Groupe topp ka ak waa Nene Tuuti seen kaa jeexagul. L'Observateur mi ci xëy bind mi ngi ñuy xamal ne Umu Xayri ak compagnie démb lañ leen defeere woon tribunal, waaye jotuñu gisee ak àttekat bi, dañ leen a def retour parquet. Tey jii ci la ñuy xëy delluwaat tribunal. Ñaari administrateur de groupe ak ñetti partenaire de cas, L'Observateur ne nañu ñoom la ñu defeere woon démb. 34 plainte mi ngi tege ci seen kaw. Coro Diouf, ñu naan ko Coro Maxu Mandela, di journal ci Walf TV bi ci bokk, L'Observateur ne nañu ñoo ngi koy wutal ab liberté provisoire. Libération nañu moom xale bu jigéen bi di Coro Mandela dafa biir jamono ji. Démb ca tribunal ba jot na fa crise.
Ak feet geeg waajal gi, kañ lay doon, ëllëg wala ginnaaw ëllëg, lu ci mën di am. Tey jii la commission bi nu dénk séentu weer wi di amal ndaje ca RTS ni nu ko baaxoo at mu ne. Incha Allah bu ngoonee ñu séenu ko weer woowe. Waaye nag fekkoon na waa Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie ne weer wi bu génnoon sax duñu ko mën a gis jaxaran ak i gët, ndax asamaan seek na muy muuroo bu ngoonee. Loolu lépp kon ne ay xam-xam ak xeeti gëstu. Waaye ni ñu ko waxee, commission bi nu dénk séentu weer yi moom la ñuy déglu bu ngoonee, incha Allah. FAO yittewoo mbay mekk dund ci àddina moom taxawu Sénégal matériel valeur 70 millions ngir xeex beeg grippe aviaire bi dugg ci janaaw yi. Jamono yi ministère élevage dalal xel yi fi ci mel ni diwaanu Njàmbur ga benn cas grippe aviaire feeñ, daal dinañ wër ndombo yëpp yëpp ba macha Allah amuñu cas beneen bu bees. Ministère bi yore wàllu tàggat gi ci wàllu métier ak amical formation professionnelle, ku moywul li ci des gindi ko am yàggatul. Li ko waral di boobu amical jàmbat yi mu yóggee woon ministère bi ñett ñaar ya faju na. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm, di ñaan suñu borom def dara ci poos yi comme Sénégal mun noo bàyyi feetu. Yàlla yàlla may lu ci ñëpp, bégale seen njaboot.
Foo xamante ni ci réew mi nag amul benn niir boo xamante ni mënees na koo nëbb. Li ko waral nag moo di waa ASPA nee nañu dafay fekk ni lii di jant bi ak weer wi nag dañuy ñëw ba tolloo, mooy tax nag ba weer wi ci séntu bu njëkk bi doo ko mën a gis jaxran, ndax loolee ñuy woowee éclipse solaire. Waa ASPA dolli ci ni bu dee réew yi nga xamante ni wax nañ ni aljuma ji nag la ñuy julli korité, nekkul ni ci alxamis ji dañoo mën a gis jaxran lii di weer wi nag ci seen kaw asamaan, waaye ci yile calcul nag lañ ko daal dee teg. Fu ci demee ni ki ci France, waa Conseil théologique musulman de France ñoom it anam gu nu mel ñu koy woowee conjonction, ci foofee lañu wékk nag date bi nu jàpp ngir julli aljuma ji nag lii di seen korité. Waaye fii ci Sénégal ba fi mu toll nii kenn xamagul nag ndax benn julli korité la ñuy def wala dañuy féewaloowaat. Ak lu ci mënte am, réew mi yëpp ni tekk di déglu commission bi séentu weer wi ak commission bi nga xamante ni moo nekk ca Coordination des musulmans du Sénégal. Bu dee waa CONACOC nag, ñoom tey ci alxamis ji lañuy daje ngir amal seenuk séentu weer wi bu timis jotee.
Jërëjëf Ndongo. Ñu dem Touba Mbacké ak waajal gi ñeel kori googe. Tailleur yi daanaka ñoom gisuñu ay clients yu buuxante fa ñoom. Askan wi ak tailleur yooyu jàpp ne daal denn warlu ko lu may mitiwaay jamono. Pape Mbaye Diawo.
Ci atelier tailleur bi nekk ci marché Ocass, boo duggee ci biir, tissu yi ñu ngi ko rangé ci étagère yi. Patron bi ak ay ñetti apprentim, ku nekk yaa ngi yor benn machine di liggéey. Amadou Diop dina xamal ne ren jii de li nu am ci commande bariwul.
Ren moom dafa mel ni liggéey bi xaw naa yéex a ñëw, tey demewul ni mu daan demee. Comme affaire bi ñëw na ba pare kay, yaakaar naa xanaa Tabaski rek kay, waaye fi mu ne nii moom dañuy jéem a ñaw li fi nekk rek.
Fu ko soriwul dara, Mor Ndiaye yor fa atelier moom it. Boo duggee ci biir, machine yu bari nga fay fekk, waaye yenn ci ñoom rek ñooy dox. Li ko waral nag mooy ay client ñoom leen gisul.
Ah non, ñun moom dañuy guddee rek, mais duñ fanaan quoi. Waaw, ndax affaire bi demeewul noonu ba ñuy yàq suñu kii nii di fanaan nii, ndaxte vraiment dëkk bi moom ni mu demee woon vraiment bi jàll nii, Korité bi jàll moom ren moom gisewuñ ko noonu quoi. Mais nag loo gis sant la quoi.
Ñu taseeg moom ci marché bi, waa ji dina xamal ne moom tal na leneen lu dul ñawlu ay yére.
Nekk ni yokk gi tax na fi nekk ni loo bëgg, loo war a jënd pour ñawlu ko, def ko dépense. Dépense sax bala nga ko am ngay sonn. Kon nag kuy taxal dépense nag moom du doon da ngay ñawlu. Ren moom nee naa ne wax naa ko sama doxalee sax, nee naa leen ren moom jéem na jël yére yi ngeen soloon daaw rek ngeen sol ko, ndax dëkk sant na Cissé lool.
Fii ci Touba nag, tailleur yi ñoom nee nañ gisuñu ay client, lu néew ci ñoom rek ñooy ñëw di ñawlu ngir feetu korité bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape. Ñu dem Linguère, foofee it ni nga ko waxee, ñawkat ya fa gisuñu ak i gëti client. La fa gën a bari daal mooy ñawu gune yi. Daa mel ni mag ñi ñawluñu wala bokk leneen lu tax ñoom client yi amuñu ko mooy wàllu prêt-à-porter gi. Yëre yi ñu ñaw ba noppi di ko jaay bokk na ci li yàq seen marché. Reportage ci Linguère ak Baye Assane Diaw.
Korité daanaka yegsi na, tolloog tailleur yi nekk ci diggu liggéey. Ci atelier bi nekk ci quartier abattoir fii ci Linguère, Seynabou Seck mi ñu fa fekk, li mu ñu xamal mooy ren daanaka ay ñawu xale moo ci ëpp.
Ñawu xale yi daal ñoo fi nekk, mag ñi ñi ngi ñawlu mais bariwuñu. Korite gi daal xale yee ko moom. Ren moo xam naa dana am tuuti tuuti yi des. Ren koor gi daa métti, dafa tàng, loolu daal mooy gàllankoor bi moom ren. Mënut a ñàkk nag ci tailleur, mais du ci bari. Tendance bi ren brodé cotonnade, dentelle ci xale yi ak filafil super 100 xale yu góor yi. Xale yi ñu ngi leen di ñëwal cotonnade, di leen ñëwal dentelle. Xale yu góor yi tamit ñu ngi leen di ñëwal filafil super 100.
Li ñu mel moo law ba marché central bu Linguère. Amadou Dia di tailleur moom itam daa jàpp ni ñi féetee mag jafe-jafe àdduna moo leen tënk.
Xataayu jamono ak naqari jamono moo tax puusi nañu si ba wax dëgg Yàlla xale yi lañ gën a farataal ak xam nga yenn vaal yi pour jeeg ji nekk ci kër yeeg yooyu daal. Ren moom dañuy sant Yàlla rek, xam nga doomu aadama moom lu am la sant Yàlla. Mais mooy loolu daal, gis nga marché bi nu mu mel, wéet na, mais nag ren moom dafa gën a wàcc. Des fois weer bi bu fekkente ne fuy Korité amee day tombeek weer bi sori, da ci gée trop trop trop.
Leneen lin mën a jàpp ni yombalut tailleur yi seenub liggéey saa bu feet di jege si mooy yére yi ñaw ba matal di ko jaay. Idrissa Kobar di ci indi ay leeral.
Prêt-à-porter yi tamit waaw, ñu ngi rey tailleur yi bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañuy indi fii di jaay yére yu ndaw. Xam nga Korité nag moom très souvent xale yi rek ñoo ci ëpp luñ ci bénéfice wu. Mais nag wax dëgg neex Yàlla, nu mu daan demee bu njëkk ba ak léegi bokkul, jamono neexul.
Ñaw ngir waajal korité daa yamook tàngoor wu métti fii ci Linguère, ba loolu moo waral ñoom tailleur yi di faral di liggéey lu dalee 22 waxtu ci guddi jàpp 4 waxtu ci suba ngir rek mën a jeexal lim bi tuuti bin am ci ñaw ren ji. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane, ñuy ñaanal ñëpp feetu jàmm. Fàttali ne seenu bu njëkk ñeel commission bi ñu dénk weer wi ci Sénégal bu ngoonee la incha Allah, ni ñu ko baaxoo joxante ndaje ñoom kilifa yi ñu dénk googeeg mbootaay ci rajo télévision bu Sénégal RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Ak RFM.
Kumpa jeex na.
Ay désinfectant, carburant ak lu jëm ci wàllu dunduk jur geek yeneen ne matériel, valeur 70 millions la mbootaay gi taxaw ci àddina ngir wàllum mbay meeg dund baaxe Sénégal ci xeex beeg grippe aviaire, mooy jàngoro joojee dugg ci wàllu janaaw yi, ginaar yi rawatina, ba dugal njaaxle ci Sénégal. Donte ministère bi ñu dénk càmm gi mu ngi dalal xel, amul cas beneen bu bees bu ñu wàññi ci mbir yi. Xew wi jëm ci nangu matériel boobee ci waa FAO ci teewaayu Amadou Sabax Ba la woon.
Secrétaire général bu ministère de l'élevage di dalal xel yi ne fi mu toll nii amul benn cas grippe aviaire boo xam ne am nañ ko fii ci Sénégal, waaye dispositif bi ñu tegoon ngir artu loolee ba tey dañ koy wëyal. Ministère de l'élevage ànd ceeg yeneen ministère sectoriel yi. Ousmane Mbaye.
Mën nañ dalal xel yi bu baax, ndax grippe aviaire bi nga xam ne moom lañ gis te mën ko attesté mooy benn cas lañ amagul jusqu'ici grippe aviaire au niveau de Louga, te cas bi dañ ko circonscrire. Depuis lors amaataguñu benn cas grippe aviaire.
Ngir xeex lépp lu soxal grippe aviaire bi, FAO ak USAID ñëw nañ jàppale nguurum Sénégal ci ndimbal loo xam ne toll na ci 70 millions ci suñuy koppar. Robert Guèye mooy représentant FAO fii ci Sénégal.
Il s'agit de
Joxante loxo la, ànd xeex lii di grippe aviaire. Mën ngeen ko gis nii, ay équipement la ak produit yoo xam ni laboratoire yi lañ ko jagleel, waaye itam agent yi dem ci terrain bi ngir traité cas yi. Matériel la boo xam ni buñ ko xaymaa toll na ci 70 millions ci suñuy koppar. Ñu jébbal ko nag ministère de l'élevage ngir mu mën ci def liggéey bi.
Bi la njàppandal day dolliku ci la nga xam ne nguurum Sénégal jotoon na koo def ci artu bi. Ousmane Mbaye mooy secrétaire général bu ministère bi.
État bi déjà mettre na à la disposition du ministère de l'élevage ak yeneen services impliqués, en tout cas des moyens d'intervention, mais lu
Diggante Real Madrid lay daal di doon ak Manchester City. Ba ca des nag derby milanais la diggante AC Milan ak Inter Milan. Jàppale nag demi-finale yooyu le danañ ko daal di amal 9 fan jàpp 10 fan ak itam 16 fan jàpp 17 fan ci weeru mai la ñuy daal di amal yooyu les demi-finale. Finale bi nag nekk daal di amal le 10 juin 2023. Ni ki démb nag ñi nga xam ne ñoo di waa Manchester City ñu ko woon ci Allianz Arena ca Bayern de Munich, daal di mujj match nul ak ñoom un but partout. Match nul googule nag permettre na leen ñoom waa Manchester City ñu daal di kon bokk qualifié ci yooyu les demi-finale. Inter Milan moom itam démb mujj naa am kon bokk qualification ci diggante mag ñii di waa Sporting, waa Benfica bu Lisbonne nekk foofule ca Portugal. Tey jii itam dana am yeneen jongante, moo di quart de finale lii di Ligue Europa, di quart de finale retour. Bu loolu weesoo, Alaaji Asan, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak équipe nationale cadette bu Sénégal moins de 17 ans yi. Ñoom ña ngay waajal li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations ñu nar kaa amal ci weer wi foofule ca Algérie. Ñoom sax démb ñu ngi doon amal jongante xarito seen digg ak seeni mag di moins de 20 ans yi. Équipe moins de 20 ans bi nag moo mujj am ndam ci équipe cadette bi 2 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu daal di jubali dem ca Ndar Géej. Foofu nag jëriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara ma nga fa woon ngir kon bokk lancé projet construction li nga xam te moo di stade multifonctionnel ci espace bu tollook 7 hectare. Dugal nañ ci nag koppar yu takku. Moom dañ koy daal di déglu, Yankhoba Diattara, ci micro suñu ndaw bu ñu toogal foofu la ci diwaanu Ndar Géej di Ousseynou Diop.
Ba bi ci njëkk mooy am stade olympique, stade boo xam ne day nekk stade aux normes, nga xam ne compétition bu ñuy def ci àdduna bi dinañ ko mën def. Xam ne day remplacer stade Maître Babacar Sèye. Stade bi nag dañu prévoir woon stade de 15 000 places, mais tey ak ambition bi Sénégal am organiser Coupe d'Afrique donc en 2027 ak vraiment yeneen compétition internationale, dañu bëgg mu jógee ci 15 000 dem ba 25 000 à 30 000 places. Palais des sports nag dafa nekk loo xam ni dañ ko xalaatoon pour def ko dans chaque capitale régionale, pour que les yeneen disciplines yi, muy sport de combat yi, mais également muy natation ak yeneen discipline, basket, handball, mën a am ay infrastructures yoo xam ne day nekk aux normes. Moo tax palais des sports bi loolu la prévoir. Donc vraiment complexe bu mag la. Prévoir nañ sax ba ci ay hôtel, mais dañ koy phaser. Dans un premier temps dañuy def stade bi, donc def palais des sports bi, dugal piste d'athlétisme yeeg salle sport de salle yeeg yëpp, prévoir ko. Ba tax na daal projet de base bi biñ ko lancé woon, def appel d'offre yeeg yëpp, ci 17 milliards la woon.
Voilà, kon bokk kooku moo di Yankhoba Diattara di jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi, gannaaw ba mu demee foofu la ca Ndar Géej ngir waajal taxawal fa stade bu bees ci lu tollook ci 7 hectare. Neen nag stade multidisciplinaire lay daal di doon, maanaam discipline sportive yu bëri danañ ko fa daal di amal. Loolu yëpp nag ngir yoonal Coupe d'Afrique des Nations mi nga xamante ne Sénégal mu nga ko bëgg a organiser, nee nañu ci atum 2027.
Ah, noppi nga?
Waaw, noppi naa, El Hadj.
Ñu ñëw ci reportage bi ak jigéen ñi ak toilette toog waajal kor gi. Xam nga il faut ñu def ba mu baax nag, ndax foog madame Diagne le jour J mu présenté wu nga bëgg.
Waaw, mu yaañe.
Xef yeeg lu ne ay faux ongles. Loolee la Fatou Mbow.